Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Léegi mbokk yi, kon ñi nga xam ne ñooy déglu ci majmua bi di Hurrasul Irada ak mboolem ñi nga xam ne tafsir bi dina egg ci ñoom, léegi yéeg nañu, jóge nañ suratul mulk ba ci jóge nañu xat sami, maanaam jóge nañu amayata ba qul a'uuzu bi rabbin naasi, dellu yéeg jële suratul mulki ba amayata. Tey ñoo ngi jóge xat sami a jëm ci suratul mulk. Xat sami a nag xel set naa dégg lay tekki ci baatu olof. Lu ñuy dégg lan la? Ndaw suñuy wax Xawlatu bintu Salabata dafa ñëwoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat jëkkëram joo xam ne ñu ngi koy wax Awsu Ibnu Saamit. Awsu Ibnu Saamit dafa meroon xuloog soxnaam ne ko anti ka zahri ummi, te loolu mooy yow yaag sa ndey sama laa yemale. Loolu moo ziyaar. Bu dee fii ci réew mi nag, góor gi danaan ndaw si wodde naa la sama sërëm ndey, mu ne ko solal naa la sama tubéy baay. Xam nga ko woddoon sërëm ndey di nit ka du ko tekki mukk, mooy dootuñu seq lenn banaa la furu. Loolee nag bam amee, Aws Ibnu Saamit wax ko Xawlatu bintu Salabata, mu ñëw ci yonent bi ne ko man day yonent bi, sama borom kër daf ma ne wodde na ma sërëm ndeyam, te am naag man ay doom yu ndaw, su ma leen yóbboo ñu xiif, te su ma leen fi bàyyee itam ñu sàggane leen. Yonent bi nag waxu ko lu leer daal, lu dul naan ko ah ginnaaw wax na la loolu nag de moom xam naa ne seen diggante araam na. Te booba arab yi dañoo jàppoon ne ku wax loolu te borom kër da ne ko solal naa la sama tubéy way jur wu góor araam na ko, ku wax ne wodde naa la te sama sërëb way jur wu jigéen it araam na ko. Yàlla nar a dajji loolu ne loolu nekkut, ndey waaja mooy ko ko jur. Waaye nag bàkkaar bu rëy la. Wax na itam gannaaw ba naka la nit ki di def ba mën a génne boppam ca bàkkaar booba. Bu ngeen demee ba ci biir da ngeen fa fekk loola. Waaye nag dañ leen di waxal loolu ci bunt bi pour bu ñu déparé ngeen xam wax ji dim demee. Yàlla nag daa di wax ci xat samia te muy 21 aaya, wax ne xat samia dégg na alaa u Yàlla xawlallati waxi ndaw sa nga xam ne moo di Xawlatu bintu Salabata, wax ja nga xam ne moom la wax moom Xawlata, tujaadiluka, nga xam ne mu ngi doon dal tonte ak yow yónneen. Dal tonte nag mooy ma wax la nga tontu ma, ma dem del si làbbaliwaat la wax ja, ma tontu la même la ma la waxoon nga dem, ma nga del si làbbaliwaat wax ja, loolu mooy dal tonte. Dal tonte ak dàggente nag du ñu benn. Dàggente mooy ma taxaw nga taxaw ngay wax ma di la tontu, ñuy jokko jëlaate mel ni ñuy xuloo, loolu mooy dàggente. Dal tonte nag mooy ma ñëw wax la nga tontu ma, ma dem, beneen yoon ma ñëw waxaat la même wax ja nga tontu ma, même tontu la ma dem, ma dellu seeti wax la nga dellu ma tontu ma dem, loolu mooy dal tonte. Tujaadiluka dana dal tonte ak yow yonent bi fii zawjiha ca borom këram ba di Aws Ibnu Saamit, te lam ko waxoon ne ko wodde naa la sërëb nday sama. Wa tashtaki te ma ngay jàmbat ilallahi ci Yàlla, lu muy jàmbat tuburankeeg doomam ya bu leen fa bayee ak xiifab doomam ya bu leen yóbboo ndax mënu leen a dundal, ak wéetaay wa bu leen fa bayee ñoom it ak wéet ga ñuy wéet. Yàlla nag ne ko yow mu di la wax nga naan ko sa digganteeg moom daal li ma gis mooy jeex na. Wala u Yàlla nag yasma'u mi ngi dégg te aawarakuma wàqante seen Inna laa anaka Yàlla samiun aji dégg la, waaye déggwut ay nopp, basirun aji gis la, waaye du gise ay bët comme ñun. Léegi nag bi Yàlla yi laata wax nag loolu dalul directement ci Aws, waaye da koo boole ñëpp. Ne allazina gaañi nga xam ne yadaharuuna danañu gannaawu, te moo di danañu wax seen soxna ne def naa leen ni ndey ja, minkum ci yéen, min nisaayim tukkee ci seen jigéen, maa un na déet ñoom seen soxna yooyee ummu aati im di seeni ndey, in ummu aati um déet ay ndey seen, ilallaa i ndare ñaaña wala dina um jur nañu leen. Ne sa soxna yaag sama ndeyam taxul mu jur la. Wa innahum waaye ñoom day la yaquluuna ña ngay wax munkaran lu ñu sib minal xawli ci ay wax, wa suuran ak bakkaar. Wa inna laata Yàlla la afuwun aji jéggal la, aji baale la, wa xafuurun te kuy jéggale la ku ko jéggalu. Léegi wax jooja jeex. Kon Yàlla nee na ndaw si kii du sa doo ndeyam, wax ju ñaaw rek lay wax ak am bàkkaar, waaye doo ndeyam. Waaye nag ginnaaw doo ndeyam war ngaa mën a dellu, waaye ci nan ngay delloo? Dama lay tëral sart boo xam ne moom moo koy def, moom mi nga xam ne moo wax wax ji. Mu ne wallazina gaañi nga xam ne yazaharuuna ña ngay gannaawante min nisaayihim ci seeni soxna, naa leen yow sama yow ak yow ak sama way juru jigéen ñooyam. Suma yahuduuna topp ñu bëgg a dellu nag te jëlaat soxna ya, li ma xaalu ca lañ waxoon, te moo di jàpp seen jabar balañ koo def, fa tahriiru raqabatin nañ goreel baat, min qabli an yatamaasa jëkk laal ga mooy ànd ak ga. Zalikum loole seen tuasuuna bi i moom lañ leen di waare, moom lañ leen di alamaane. Wala u Yàlla bi ma taamaluuna lépp lu ngeen jëf xabirun aji xam la ko. Fa man lam yajid ku ko waxte amoo jaam, fa siyaamu shahrayni na woor ñaari weer mutataabi ay ni yu toftaloo. Kon soo dee woor ba mu des benn fan, ñaari weer yi mat nga dog fan ba, da ngay arrière à zéro, delluwaat ko ca tàmbaleekaay ba. Loolu mooy mutataabi ay ni min qabli an yatamaasa njëkk ñuy laaleen ñuy laale. Fa man lam yastati ku màggat néew doole ba mënoo loolu muy woor ñaari weer, fa it'aamu sittiina miskinan na le al 60 miskin. Saalika googu woyafal li tu'minu dañ ko def ngir ngeen gëm billaahi ci Yàlla wa rasuli ak ndawam. Wa tilka yooyu atte itam hududullahi mooy atte Yàlla. Walil kaafiriina ñeel way weddi ya ko weddi bañ kaa def azabun alimun mbugal gu tar, mbugal gu metti. Inna alladina naka gaañi nga xam ne yuxaadduuna danañu wuuteeg ala a Yàlla wa rasulahu ak ndawam la, kubitu mitiitalees ay xol seen, kama kubita na mitiitalees allasina xoli gaay nga xam ne min xabli im jiitu woon nañ leen fi. Waxat ansal naa te wàcce nañu ayatin ay aaya bayinatin yu leer. Walil kaafirina ñeel nañu weddi aaya ya asaabun mbugal moo xam ne mu inun muy toroxalaate la. Mel ni dañ ko ne waaw mbugal moomu kañ lay am? Mu ne yawma yan yabaasu umullaahu jamian, bis ba Yàlla di leen dekkal ñoom ñëpp, fa yunabbi'uhum mu soloo leen bi ma amiloo ca lañ jëfoon. Ahsaaullaahu Yàlla daf koo takkoon denc ko, wa nasu ñoom bañ ko jëfee lañ ko fàttee. Walaahu Yàlla ala kulli shay'in ci lépp lu mu doon shahidun aji teewe la ko. Alam tara ndax gisu la wala ndax xamu la, ana laa anaka Yàlla ya'lamu xam na maa fi samawaati li ci asamaan maa fi ardi ak li ci suuf. Maa yakunu doo nekk min naj du nekk min najwa salaasatin ci déeyoog ñett Illaa huwa, lu dul Yàlla, raabi'uhum, moo leen ñeenteel. Wala xamsatin, du caagee nag juróom, illaa huwa saadisuhum, lool lu dul ni moo leen juróom benneel. Wala adnaa min saalika, du caagee nag lu yées ñett, wala aksar, wala lu yées juróom, illaa ndare huwa moom maahum, ma nga ànd ak ñoom, aynama kaanu, ak fu ñu mën a nekk. Summa yunabbihum, te di leen xibaar yawmal xiyaam, bi ma amilu, ci lañ doon jëf, yawmal xiyaamati, bis penc. Ina laa Yàlla bi kulli shay'in alim, lépp lu nekk aji xam la ko. Alam tara, ndax gisu la, ilal lasiina, ci gaa ñi nga xam ne nu uutale nañu leen ani najwaa, ci déeyaale, su ma yaudoo ñuy dellu, su ma yaudoo na ñuy delluwaat lima nu u an u lañ leen tere, wayata naa jaw na ñuy déeyaale nag bil ismi, ci bàkkaar, wala udwaani, ak noonoo, wa maasiyati rasuli, ak mooy yonent bi, ak i kumpaloo. Fa isaa jaa'uuka, buñ la dikkee nag di leen di déeyaale seeg yow ñoom naafiq ya, xayawka, ñu nuyu la, bi maa lam yuhayyika bi illaa u, noo xam ne Yàlla du la nuyoo noona yow Muhammad, ndax Yàlla salaamullahi alayka la wax yow Muhammad, wala allahu yaqra'uka salaam, wala rabbuka yaqra'uka salaam. Ñii nag ñoom dañ koy wax assaamu alayka, te assaamu mooy di dee. Kon daaw dañ dagg laam gi wax saamu alayka, te loolu moo di dee. Naafiq yi noonu lañ doon nuyoo yonent bi. Yonent bi ne leen wa alaykum, yam ca. Ba ko Aysatu déggee nag mu ne leen wa alaykumu saamu wal laana. Yonent bi ne ko bul wax loolu, bul wax loolu. Mu ne xanaa déggoo luñ la wax, déggoo luñ la wax, asaamu alayka lañ la wax, te loolu mooy yal na nga dee. Mu ne ko xanaa déggoo lu ma leen tontu, wa alaykum, ak yéen itam. Kon yonent bi jàngale na ni ngay tontoo ko la wax lu ñaaw. Bu nit ki wala waxee lu ñaaw, da nga ko naan ak yow soo munta muñ, waaye bul jaar ci la mu wax. Ak yow soo munta muñ, waxal ak yow, donte dalaa saaga, neel ak yow, waaye bul jaar ci la mu wax. Ndax Muhammad bañ ko ne saamu alayka, da leen ne wa alaykum, yem fa. Wa yaquluuna, ñuy wax nag, fii anfusihim, ci seen bopp naan, lawlaa yu'asibuna Allaahu, lu tere Yàlla mbugal nu, bi ma naqulu, ci lii ñu koy wax naan ko Yàlla na nga dee. Bu dee yonent la, lu tee Yàlla alak nu, waaye ñun ñoo ngi koy wax, dara fekkuñu ci. Yàlla ne li tax alaguma leen mooy dama leen di tabal jahannama ëllëg. Moo tax mu ne asbuhum, seen wàccuwaay ak seen doyukaay ëllëg jahannam mooy jahannam. Yaslawna dinañ ko jaaroo, fa biisa te bon na almasiru mujjuwaay ba, te mooy jahannam. Léegi nag ba loola amee, yonent bi daal di ci organiser kër Yàlla daal di ci organiser waale kër yonent bi. Ni mu ko organiser mooy Muhammad da daan déyaale rek ak saaba yi. Ku nekk ñëw rek di laaj ay misaal, ku nekk ñëw di laaj ay misaal. Ba tax Muhammad mu da dem marché, dem ca mbitikam ba jaay, mënut da def leneen. Ngir Yàlla bëgg ko woyefal nag, ba mën a am jotug mën a dem ci lépp lu mu bëgg a nekk. Léegi nag Yàlla indi ay charte. Danaa koy wax ca suñu groupe bële di wax ne ki nga xam ne boo koy laaj da ngay jënd paas door koo laaj. Moom mi lay tontu daf lay tontu ci paasam, laaj ba war naa sore ngir seen poos mën a mucc. Yonent bi nag moom Yàlla daf koo daal di lijjantil problème ba ci nam gën a gaawee. Nam ko lijjantele mooy képp ku fu ñëwati laaj, indi dërëm joxe ko. Ba mu ko defee nag, laaj ba daal di yéex lool, ndax gaa yi nangoo ñoo indi luñ joxe. Sidna Aliou daal moo am juróomi dërëmam, xëy am masala, xëy am benn masala, mu dem joxe dërëm laaj ko ñibbi. Tisbaar jot mu am masala, julli tisbaar joxe dërëm laaj ko ñibbi. Tàkkusaan jot mu joxe ko laaj ko ñibbi. Timis jot mu joxe ko laaj ko ñibbi. Waaye gaa yi keroog moom dañoo daw, dañoo daw ñoom ñëpp, kenn laajul dara. Léegi nag loole nii la ko Yàlla waxee, da leen ne: yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa ñi gëm Yàlla, isaa tanaajaytum, ndéem bëgg ngeen a déyaale, falaa tatanaajaw, bu leen déyaale nag, bil ismi, ci ab mbakkaar, wal udwaani, wala ak noono, wa maasiyati rasuli, ak itam mooy yonent bi, Wal tanaajaw, te na ngeen di deyaale, bil birri, ci mbaax, wa taqwa, ak ragal Yàlla, wa taqullaa, te na ngeen ragal Yàlla. Ina te xam ne allasi, Yàlla mooy ki nga xam ne ilay tuhsharuuna, ci moom lañ leen di pang ëllëg, di leen yóbbu. Léegi nag Yàlla daal ne deyaale moom mbirum seytaane la, ndax boo nekkee ci mbooloo ba yàgg nga ñor di noppab kenn di wax, Yàlla boo wax ba noppi xool keneen ree, danaan kee, danaan ñeeti ci man lañ ne. Su fekkee da ngeen a nekk ñett ba yàgg ñaar ñi daal di jóg dem fee di diyaale, kenn ki danaan ñii ci man lañ ne. Moo tax seytaane koy def loo nit ngir bëgg a toroxal ab jullit, mbaa bëgg koo jaxase, mbaa bëgg koo jax-jaxal, waaye mun koo wàññi dara lu dul bu soobee Yàlla. Kon Yàlla kuy wàkkirlu la nga wàkkirlu ci moom. Loolu mooy innama najwaa, naka déeyaale, mina seytaane, ci seytaane lay jógee, li yuhsina, ngir na toroxal, ngir na jàqal, ngir na jax-jaxal, allazina, gaa ñi nga xam ne amanoo, gëm nañu, walaysa bi darri im, déet mu leen di wàññi say an dara, illaa bi isnillahi, lu dul nammelug Yàlla moo ca nekk. Wala laa in, ci kaw Yàlla nag, fal yatawakkali, ne wakkirlu, almuminuuna, way gëm ya. Kon yaa ayyuha allazina amanu, Yàlla dikkati ba tey di jàngaleeti beneen tërëliin. Saaba yi buñ dikkaan dañuy dikk rek war yonent bi di kap jege ko, ku dikkati nekk ca gannaaw duñ la may sax nga ñëw nuyoo. Léegi nag Yàlla di organiser yonent bi këram, ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yonent bi, su ngeen toogatee war yonent bi nit ñëw, ñu ne yaatal leen jotaay bi, da ngeen digal yaatal jotaay bi, kooku nuyoo toog, waaye bu leen tànkalikoo rek bàyyi ko ca ginnaaw. Te ñu ngi koy def sax ci kër sëriñ si, ku nuyoo ñu ne la sëq ne la jógal dalal sa morom dikk. Loolu xam naa aaya boobu fa la tëdd. Mu daan ne yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen gaa yi gëm, isaa xiila lakum, dem waxees na leen ne leen tafassa'u, yaatalante leen, fil majlis, ci jataayub yonent bi ak jataayub sikkar ak jataay bu mu mën a doon te muy bu dagan rek, ñu ne yaatalante leen, ñeneen toog, fasfa'u, na ngeen yaatalante, yafsa illaahu lakum, su boobaa Yàlla dina leen yaatalal seen mbir. Waaye isaa xiila, ndem waxees na, unsusu, buur leen jëm ci lu baax, fan susoo, na ngeen buur jëm ca lu baax, yarfa illaahu, Yàlla dina yëkkati, allazina, gaa ñi nga xam ne amano, gëm nañu, minkum, ci yéen, wallazina utul ilma, ak gaa ñi nga xam ne jox nañ leen xam-xam, darajaatin, ay daraja. Ñi nga xam ne gëm nañu, Yàlla dina leen yëkkatil ay daraja. Ñi nga xam ne gëm nañu boole kook am xam-xam, Yàlla dina leen yëkkatil ay daraja. Même ña jàng ba xam àddina ak technologie te gëmuñu Yàlla itam, Yàlla dina leen yëkkatil ay daraja ba ñu tim ñépp tubaab yi, ndax dañoo nangoo jàng te duñ waruñoo ñàkk seen ab coono. Mooy wallazina utul ilma, ak gaa ñi jox xam-xam, darajaatin, ay daraja fii ci àddina ak it buñ gëmee Yàlla ca àjjana. Wallaahu, Yàlla, bi ma taamaluuna, lépp lu ngeen jëf, xabirun, aji xereñe ko, aji xam ko la. Kon yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm, isaa naajaytumur rasula, ndeem yéen a ngi dem di déeyaale jeg yonent bi, fa xaddimoo, na ngeen jiital, bayna yaday najwaakum, ci seen kanam dee ndéey seen, sadaxatan, sarax. Boobu nag la gaa yi xaw a teggi tànk, Sidna Aliou moom dem di déeyaale di joxe sarax. Saalika, loolu, xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, wa at aru, te moo gën a laabal seeni xol. Naafiqee nag dañu daa bari dee yëg yonent bi ci yu amul solo, Yàlla bëgg fa ne ndéey la, moo tax mu doxale noona. Léegi nag in lam tajid, mu ne yéen ñi gëm Yàlla, fa in lam tajidoo, ndéem amu leen, yéen ñi gëm Yàlla, ndéem amu leen lu ngeen joxe te bëgg a wax soxla su far ca yonent ba, fa inna laa, Yàlla, xafurun, aji jégal la ka ñëw te ka ñëw di laaj te indiwul dara, rahimun, aji yërëme la ko. Ashfaxtum, ndax ragal ngeen, an tuqaddimoo, ngeen jiital, bayna yaday najwaakum, ci kanam seeni dee Yàlla yonent bi, sadaqaatin, sarax, ngir ñàkk ba tax ngeen ragal a laaj. Fa is lam tafalu, ndegam defu leen ko ndax ñàkk, wa taaballaahu aleykum, Yàlla dana leen jéggal, aleykum, ci yéen. Faaqimu, mu daal di ndax saxal aaye ja ne toppatuma leen ko.
Faqimu salaata, ngeen taxawal julli, waatu sakaata, ngeen joxe asaka, waate ullaa wa rasulahu, ngeen topp Yàlla ak Yonent bi. Wala Yàlla xabirun, aji xam la, aji xereñe la, bi ma taamaluuna, ci li nga xam ne moom ngeen di jëf. Kon aaya boobu tegtal na ne képp ku nekkal diine ba bàyyi sa lépp nekk ci diine, saa yoo xëy xëy ci débaari jullit ñi ba ngoon, jullit ñi war nañ fu ñu leen nuyoo bàyyi sa loxo dara ngeen nga yóbbu ko sa kër, ndax buñ ko defutit bu yàggee du sotti. Loolu nag laaya la jiwir péng joo xam ne juñ gis la. Ña taxawee mbirum jullit ñi daal, ñu di leen laaj seeni diine ba nga xam ne dox na seen diggante ak liggéey, ñu di leen jàngal ak àtteel seeni diine, te ñooñu yoruñu lu ñu dund ci seen kër, te dagaluñ leen weer jox leen dara, dara nekku ca. Waaye nag léegi-léegi nit ñi foofu nag taañaañal ba ñëpp laaj ca, fekk sax ñëpp respecté responsabilité diine jooju ñuy wax nekkul ci ñoom. Aaya ja nag nasax na, la ko nasaxal mooy ku am def ko, ku mënul na joxe asaka, taxawal julli, topp Yàlla ak Yonent bi, te xam ne Yàlla lépp lu mu def xam na ko. Alam tara, ndax gisuloo, ilal lazina, gaa ñi nga xam ne ñooy naafiq lañu, tawallaw, méngoo nañu xawma nit ñoo xam ne xadiballaahu alayhim, Yàlla daf leen a mere. Naafiq yi dañoo méngoo nit ñoo xam ne Yàlla daf leen a mere alayhim, ci ñoom. Maa um déet ñoom ñooña, minkum, di bokk ci jullit ñi, di méngoog naafiq wala kuy dul atte diine daganut, ndax ñooñu ngeen di méngoo bokkuñu ci jullit yi, wala min um, bokkuñu it ca yahud ya. Ñi nga xam ne ñoo ngi dem di méngoo ji yahud ya ak nasaraan ya ak ña ca des ba noppi bëgg a nekk ci jullit ñi, ñoom bokkuñu ca ñële, bokkuñu ci ñii, te loolu mooy naafiq. Wa yahlifuuna, ñuy giñ, alal kasibi, ci ay fen, ne ay jullit lañu, wahum, te ñoom, ya'lamuuna, xam nañu ne duñuy jullit, ndax gëmuñu Alxuraan te duñ ko jëfee. A'addallaahu lahum, Yàlla waajalal na leen asaaban, mbugal, shadiidan, gu tar. Ina um, te gaa yooyu nga xam ne dañoo bëgg a nekk sàmme diggante, duñ jullit, duñu yéefar, saa añaaw na maa ya'maluuna, la nga xam ne moom la ñuy jëf. Mu ne ittaxasoo, jàppe nañu, ay maana um, seen ngiñ ya, junnatan, di pakk seen bopp, ci seen bopp ak ci seen alal. Gëm ga ñu gëm Yàlla dañ ko def pakk rek boo xam ne dañ koy pakkale seen bopp ak seen alal ba deesu leen rey ci jihaar, seen alal mucc. Fa saddu, te ñu fekk jullit ñi, an sabilillahi, ci jihaar yi ci yoonu Yàlla. Fala um, ñeel na leen, asaabun, mbugal, mu'inun, mbugal guy toroxalaate. Lan tox ni yette du jariñ, an um, ci ñoom, amwaalu um, seen alal ya ñu dencoon, wa awlaadukum, wala awlaaduhum, du caagin ak seen doom ya, minallaahi, fa Yàlla këla keroog bisub yowmal xiyaam, shay an, dara. Alal yi ñuy denc ak loolu yëpp du jariñ dara keroog yowmal xiyaam. Ulaayika, ñooñee, asaabu naari, ñooy ñooñ safara, fii a xaali um fii a xaalidoona, te ñoom ñoo cay biil, ñoo cay sax. Kañ lañ cay sax? Yawma yab'asuhumullaahu, bis ba Yàlla di leen dekkal, fa yàllifoona, ñu koy giñal, la oo ñeel Yàlla, kama yàllifoona lakum, comme niñ leen di giñale yéen. Xam nga ay maana um jee seen ngiñ la. Naafeq yi lañuy giñal jullit ñi leen wallaay Yàlla xam nañu ay jullit lañu, te ngiñ bi dañ ko wax rek pour musal seen alal ak seen bakkan, waaye waxuñu dëgg. Noonu la ñuy giñale keroog nag Yàlla yowmal xiyaam. Wa yaxsibuuna, ñuy jort ne anna um, naka ñoom, ala shay'in, ñu ngi ci dara. Déedéet, nekkuñu ci de. Ala inna um umul kaasibuuna, ndaxte du ñoom ñoo di fen kat ya. Istahwasa, not na, alayhim, ci ñoom, a seytaanu, seytaane, fa ansa um, te fàtteloo leen, si kër laay, fàttaliku Yàlla ak tudd ko. Ulaayika, ñooñee, isbu seytaane, ñooy waa kër seytaane. Ala inna isba seytaane umul xaasiruun, ndax du kuréelu seytaane ñooy way perte ña. Inna alladina, naka gaañi nga xam ne, Yu aadoona danañu wuuteeg Allah a Yàlla wa rasulahu ak ndawam, ulaayka ñooñee fil azallina ca way torox ña lañ bokk yowmal xiyaam. Kataba dogal na Allahu Yàlla ne la axlibanna dinaa not ana man wa rusuliya ak sama ñoñ ak sama yonent ci lay wala ci jaas yi, dinaa lay ba not gaa yi mbaa ma xeex ak ñoom ba not leen. Inna laa anaka Yàlla xawiyun aji attanu la, asiisun aji not di nguuram la. Jooju wax jeex, mu dem ci ñi nga xam ne dañuy bëgg a nekk ay jullit, uti ay xarit yi dul jullit di jaxasoo ak ñoom. Mooy laa tajidu doo fekk mukk xawman aw nit yu'minuuna billaahi ñu gëm Yàlla wal yawmil aaxiri gëm bis bu mujj ba, yuwaadduuna danañu sopp man xaada ko ku wuuteeg Allah a Yàlla wa rasuuluhu ndawam la, ku wuuteeg Yàlla yonent bi kenn du ko sopp. Walaw kaanu su fekkoon dafa nekk sax ñooña wuutoog Yàlla yonent bi da nga di leen sopp. Abaahum dañoo bokk seeni baay, aw abnaahum wala seeni doom, aw ixwaanahum wala seeni mbokk, aw ashiratum wala seeni njaboot. Ulaayika ñooñee kataba saxal na fii xulubihim seen xol ya al imaan na ngëm, waaye da um bi ruu in te dëgëral nañ leen ci ak leer minu gu jóge ci moom Yàlla. Way daxalum dana leen dugal jannatin ay aljanna min taati a yoo xam ne dana nekk ca roon aljanna ya al anhaaru ay dex, xaalidiina fii a ñi way béel ca biir, radiyallahu anhum, béel mooy sax gu fa dootul jóge te doo màggat te doo dee. Radiyallahu anhum Yàlla jéggal, maanaam Yàlla gërëm na leen, wa radu anhu te gërëm loo nañ ko. Ulaayika ñooñee isbullahi ñooy parti Yàlla, ala ina isballahi ndaxte du parti Yàlla, umul muflihuuna ñooy way texe ña. Loolu moo di alxuraan ji prix par benn. Su ma dikkaatee ñëw ci leeral gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu. Sëriñ am sa del si waat nañu ci tafsiru maani, wala boog nga wax ne maa yustafaadu minal ayat, maanaam loo gën a yéeg nag day gën a yaa. Moo tax ma bañ koo toftalante direct, ma bàyyi ba mu gën a yaatu ma door ko def. Mbokk mi doon laaj al hadis bi sax, maanaam li ma wir ne soo loo gën a yéeg ci saar yi jëm kaw yaatal gi di gën a yaatu, moo tax ma bëgg a xool naka la ñuy def ba xam ndax dañuy ayloo hadis bi ak alxuraan bi bu yaatu ba egsee ba fenn fa am diit. Maa yustafaadu min al ayat nag lenn li waxoon nañ, tàmbali woon nañ ko, mooy buntu ba la njëkk di qad samia allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila llahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Lii maanaa bi mooy yow Muhammad, Yàlla dégg na soxna soosu nga xam ne soxna su néew doole la di ñëw ci yow ak a dellu siwaat ci yow ci mbirum borom këram. Fu mu toll moo ngi ñaan ci Yàlla ngir Yàlla génne ko ci xat-xatam boobu mu nekk. Te Yàlla dégg na ñaanam googu, te dégg na lim lay wax, dégg na it li nga xam ne moom nga koy delloo, ndax Yàlla kuy dégg ab déeyaali la, te itam ku xam la te ràññee jëfi jaam ñi. Loolu moo di ba samiun basir. Mu ne nag lii mu ngi wàcce ci jenn jigéen ji ñuy wax Xawlata, mu nekkoon Aws ibnu Saamit, te moo di Xawlata ibnu Salaba, mu nekkoon soxna Aws ibnu Saamit, nga xam ne Aws daf koo waxoon ne yow ak sama ndey laa yemale, jeex na. Te loolu buñ ko mosoon a wax jigéen ca jaahiliya dootuñu sëy ba abadal abidinaati. Léegi nag ndaw si ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ñëwee wax ko ne ko man de Aws daf ma def si aar, te man dama am ak moom ak njaboot, njaboot gi su ma leen fa bàyyee danañ sànku,
Su ma leen yóbboo sama kër danañ xiif, ndax awma lu ma leen dundalee. Yenent bi ne ko ah, man de li ma gis mooy araam na ci yow. Foofa waxu yonent bi moo fay wax, waaye waxu Yàlla ñëwagu fa. Léegi nag ndaw si dama ko ñëw rek, bis bu ne mu ñëw fàttaliku ko, waaye saa ku ko fàttalee rek yonent bi dellu ko wax la mu waxoon rek. Ñu dem nag ba aaya boobu wàcc, daal di koy wax ne Yàlla dégg na waxi ndaw si. Suñu yaay Aysatu nee na ndaw si ba mu dikkee di déyaale yonent bi, lenn li ci waxam daanaa ko dégg, waaye la ca def sax daawuma ko dégg, waaye Yàlla moom moo xam lépp, ndax lañ doon la mu doon wax te dégguma ko, ba laay ba dikkee daf ko feeñal wax lépp, ndax xaw ma woon lan lay wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Doon naa gis rek bu ngurum toog ba noppi yonent bi ngurumtu ma dem. Kon loolu mooy maanaa aaya bu njëkk ba. Aaya bi ci topp mooy alladina yuzaa'iruuna minkum min nisaa'ihim maa unna ummahaatuhum inna ummahaatuhum ilallahi waladna um. Déedéet. Boobu itam lii maanaam mi mooy góor ñi nga xam ne dañuy nirale seeni ndey ak seen jabar, ne araam nga man ni ma sama yaay araame nga xam ne duma ko mas a takk jabar. Loolu munta tax ba ndaw sa mel ni ndeyam amut, munta nekk ndeyam dëgg dëgg dëgg, ndax ndeyam mooy ki nga xam ne moo ko jur. Te loolu aada la woon ci arab yi, ku ko mës a wax sa soxna mu mel ni sa ndey, nga di ko xoole ni ngay xoole sa ndey, mu di la xoole ni muy xoole doomam. Yàlla dikk dajji ko ci xawlata moomu. Yàlla teg ci ne wa innahum la yaquluuna munkaran min al qawli wa zuuran wa inna Allaha la gafurun afuwun gafuur. Yàlla ne lii nga xam ne moom la jaahiliya yi daan wax lu ñu sib la, li ñu daan wax itam bàkkaar bu mag la, li ñu daan wax lu xel nanguwut la, ndax ndey ndey la, jabar jabar la. Kon loolu wax la joo xam ne aw neen la, waaye koo ca xam ne kii dem nga ba def ko te jéggulu sa boroom, sa boroom dana jéggal ku tuub, dina baal ku baalu. Ay bi ci topp mooy walladina yuzaa'iruuna min nisaa'ihim summa ya'uduuna lima qaalu fa tahriru raqabatin min qabli an yatamasha zalikum tu'asuuna bihi wallahu bima ta'maluuna xabiir. Foofu dafay wax ne ñi nga xam ne dañuy nirole seeni jabar ak seeni ndey, dem ba yàgg ñu rëccu, te fekk wax ji rëcc na ba wéy, ñu bëgg a delloo siwaat seeni soxna def ko ni seeni soxna. Nee na lenn rek ay tax ma nangu ko man Yàlla, nañ goreel jaam bala ñoo mën a ànd ak ñoom. Loolu mooy tax ñu kafaare seen bàkkaar, te loolu mooy àtteb Yàlla ci ku wax soxnaam lu demee noonu. Yetamaasa jooju nag Yàlla daf koo àbbu, waaye ànd la ci jublu. Kon waa ji bu delloo si waatee ndaw si sax ne man la ma waxoon génn naa ca, delloo si naa la, ndaw sa dellu si waat na, waaye bala ñoo bokk lal siq lenn, loolu ci boppam da koo def. Mel ni Yàlla jaam bi da ko ne waaw Yàlla bu ma amut nag xaalis bu ma jënd jaam goreel ko te yoruma jaam nu may def? Mu ne fa man lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabi'ayni min qabli an yatamasa. Koo xam ne amu ko, na nga woor ñaari weer yu toftaloo bala ngaa siq ak moom dara. Mel ni waa ji da ko ne waaw su ma màggatee mbaa ma néew doole mbaa ma feebar feebar boo xam ne nanguwut woor nag kon nu may def? Mu ne ko fa man lam yastati nag fa it'aamu sittina miskinan. Ku munul woor ñaari weer yu tofaloo nga leyal 60 miskin.
Kon soo xamee ne nit ki amul jaam bu mu goreel, na woor 2 weer bala moo ànd ak moom. Su munta weer 2 weer ndax màggat wala feebar, na leel 60 miskin. Yàlla wi ne zalika li tu'minu billahi wa rasulihi wa tilka nag ududullahi wa lil kafirina azabun alim. Mu ne atte boobu ma atte, dama leen ko atte pour ngeen xam yoonu Yàlla ak ni muy atte ci loolu, ngeen wéyal seen ngëm te bañ a sarale ci attey jaahiliya yoo xam ne képp ku ca nekk doonatoo mu'min. Ngeen seetlu nag zalika li tu'minu ak wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaika humul kaafiruun. Kaafiruun ne jooju gaa yaa ngi koy jiima ab di ko jiima waxe nu ne, waaye man lam yaxkum daal bi ma anzalallahu lam yu'min, wa man amana it laa yaxkumu illa bi ma anzalallahu. Ah, te al mu'minu wal kaafiru diggante bi naafiq moo fa ne. Mu ne nag lii mooy atte Yàlla, lii moo di farata Yàlla, lii mooy dayale Yàlla, fii la leen yemloo, lii ngeen sañ a def, sañu leen a def lii. Ku jéggi loola nag dem ci leneen, ñooñu ñooy ñi nga xam ne am nañ mbugal gu tar. Te jéggi gi mooy weddi loolu, nekk ci yeneeni atte yu bokkut ak atte Yàlla. Léegi Yàlla daal di wéy ne inna alladina yu'aaduna llaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayyinatin wa lil kafirina azabun muhin. Mu ne ñi nga xam ne dañoo juyoog Yàlla suñu boroom, waroog moom, noonoog moom, noonoog yonent bi, juyoog atte ya, juyoog ndigal ya, des na leen toroxal nañ toroxale woon ña nga xam ne ñoo fi jiitu woon ci ay naafiq ak yéefar. Te képp koo xam ne weddi nga Yàlla di nga am mbugal gu tar, te mbugal ga danga cee boole ak ñu ñàkkal la fayda, toroxal la. Mel ni dañ ko ne waaw, mbugal googu ak toroxte jooju kañ lay am? Mu ne leen xanaa yawma yab'asu llaahu yab'asu umullaahu jami'an, ndax isaa ba'asa umullaahu jami'an sa yunabbi'uhum bima amilu. Waaw, ahtaa'u llaahu wa nashu'u wallaahu ala kulli shay'in shahid. Bis ba nga xamee ne ca la toroxte jooju di am ak mbugal googu, mooy bis ba leen Yàlla di dekkal ñoom ñëpp ñu dellu fa moom. Ndax su boobaa dana leen waxal mboolem liñ doon def, ñoom dañ koo fàtte, waaye Yàlla moom takkoon na ko te fàttewu ko, te Yàlla lépp lu nekk daf koo seere fekke ko. Jooju yooyu wéy, mu daal di dem nag ci alam tara, ni alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al ard wa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akbar aw wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kanu. Foofu dafa wax ne yow mii di dégg alxuraan ji ñu di ko wax, xanaa yow dangaa xamul ne Yàlla dara du nëbbutu fi moom, moo xam lu ñu wax ci suuf, moo xam lu ñu wax ci kaw. Amul benn addis waxtaan bu ay nit dajaloo di ko ngunumtu ba Yàlla xamu ko. Ñett ñoo gis na leen wóor ne moo di seenam ñeenteel, juróom yoo gisit na leen wóor ne mooy seenam juróom benneel. Lu niw ñett noonu, lu ëpp juróom itam noonu. Fu fi nit nekk rek Yàllaa ngi ànd ak yow te ma nga xam ci la nga nekk ci di ko def baa nga di ko wax, te Yàlla dara du nëbbutu ci moom. Booye boo nag nëbbutu jil foo xam, foo mën a akkee jig, foo mën a nekk ba defe ne rek Yàlla du la dégg, mu ngi lay dégg. Loolu mooy illaa huwa ma'ahum ayna ma kaanu. Ndax fekke ga dong
Daf caayam déedéet. Summa yunabbi'uhum bima amilu yawmal xiyaamati inna Allaha bi kulli shay'in alim. Ñëwiit làqu ba nekk ci loo xam ne nag sadul noona la, te jortu nañ ne Yàlla gisu leen, gis ne leen, waaye dafa noppi jaamu ca. Waaye bu yowmal xiyaamee mu feeñal lépp, wax ko, ndax Yàlla lépp la xam te dana leen régler, fay leen ko. Mu daal di wéy ni alam tara ila alladina na'u anin najwa summa ya'uduuna lima nu'u anhu wa yatanaajawna bil ismi wal udwaani wa ma'siyati rasuli. Ñi nga xam ne ndax yow mu amat gisuloo ñi nga xam ne dañ leen tere ne leen bàyyi leen di wéet di déeyaale, mbaa ngeen nekk ci biir mbooloo yonent ba nekk fa ngeen di déeyaale di wax lu safaanoo ak nag sadul noona, ndax loolu jikkoy naafiq la. Tere nañ leen ko ba tàyyi, waaye delluwaat nañ di ko def. Aaya boobu nag mi ngi wàcc ci yahud yi ak naafiq ya. Ñoom dañu daan nekk di déyante ci seen biir bu ñu toogee ci biir mbooloom yonent bi, di xool jullit ñi di piisante. Ba jullit ñi ne yonent bi daal am na ñoo xam ne boo nekkee di waxtaan dañuy ngunumtu ci suuf di déyante ak a xool nit ñi di piisante. Yonent bi ne leen loolu bàyyi leen ko. Ñu delluwaat di ko def. Bu yonent bi toogee ak saaba yi ci mbooloo di waxtaan ak ñoom ci diine, ñii déeyoo ak a piisante. Loolaa waraloon Yàlla ne alam tara ila alladina nu'u anin najwa suma ya'uduna lima nu'u anhu. Mu daal di wéy daal di ne wa isa jaa'uuka aw wa isa xayawka wa isa xayawka wa isa jaa'uuka xayawka bima lam yuhayyika bi illaa wa yaquluuna fi anfusihim lawlaa yu'asibuna allaahu bima naqul. Yàlla ne leen asbuhum jahannama fa bisal masir. Nee na bu ñu dikkee ci yonent bi nag toog ba dañoo tàmbalee déyante ak a piisante, dañ koy nuyoo nuyu boo xam ne Yàlla jàngalewul nuyoo noonu. Yàlla def ne asalaamu aleykum ngeen di wax, ñoom ñu di ko wax assaama aleykum, assaamu aleyk. Te assaamu aleyka mooy Yàlla na nga dee, Yàlla na dee nekk ci yow. Ba loola amee nag yemuñu ca, ñu di ko wax ab diir dara fekku leen ca, ñu naan waaye lu tee Yàlla alak nu, lu tee Yàlla mbugal nu, lu noo ngi ñaanal yeneen tam bi dee. Kii bu ko Yàlla yónni woon kon ba tey rey nañu, ndax moom mu ko yónni du nangu ñu nekk di ko wax yu demee nii. Yàlla tontu kon ne leen asbuhum jahannama yaslawna wa bisal masir. Dana leen doy lañ leen nar a fee ji ëllëg mooy jahannama. Dinañ ko jaaroo te mujjuwaayu jahannama mooy mujjuwaay bi gën a ñaaw ci ak mujjuwaay. Ma ñëwaat léegi incha allah. Sama gaañ yi ñoom duñ bu may jàngale dañ may fëgg rek, damay mujj sax foofu obligé taxaw dem ubbi wax ak ñoom. Dellu siwaat nañu ci yaa ayyuha alladina amanu Isa tanajaytum fala tatanajaw bil ismi wal udwani wa maasiyati rasul. Mu mel ni ñàkk waxtaan ci wéetaay di déeyaale yombut. Mu ne yéen ñi gëm Yàlla, bu fekkee yéen a ngi déyante, bu leen déyante nag ci bàkkaar, mooy jëw ak yàq der.
Bu leen déyante ci kumpaloog noono, bu leen déyante it ci li yonent bi wax buñ ko def, mënuñu ko moomu nit ñi, loolu mooy masiyati rasul. Na ngeen di déyaale ci mbaax, na ngeen di déyaale ci moytu, te na ngeen ragal Yàlla, ndax Yàlla ca moom ngeen di dellu. Li tax Yàlla wax leen ko it dana ko leeral, mooy innama najwa mina shaytaan. Déeyaale googu nga xam ne moom ngeen di déeyaale, seytaane moo leen ci xiir ngeen di ko def, waaye da koo def ngir bëgg a toroxal ak tuutil ak doyadil gaa yi nga xam ne ñoo gëm Yàlla te mënu leen a wàññi dara lu dul lu Yàlla ànd. Maanaam boo xam ne jullit yi toog nañu naafiq yi, seytaane day xiir naafiq yi ñuy duyante aka wax aka kobasante aka defiisante, mbaa ñu jóg dem ba fële ngun yi ñëw. Loolu nag Yàlla ne loolu de seytaane def leen koy def loo rek ngir bëgg ci dafa tegal wàññeen ñi nga xam ne ñoo ma gëm, waaye mënuñu wàññi ñooñu dara. Ñi ma gëm nañ wàkkirlu ci man rek, bu ñu wàkkirloo ci man it dara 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 lañ leen mënalul. Mu dellu desaat beneen tombati, muy yonent bi da doon toog, saaba yi wër ko, muy jàngale diine. Nit ñëw war a toog, gaa yi làngale rek gëngaloo, duñ maye place. Même sax buñ la ne randul tuuti mu yaatu kee toog, doo ko def, da ngay gën a nam kay toog na nekk sa àll ba ca ginnaaw. Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu isa qila lahum tafassahu fil majalisi, waay waay fafsahu yaxsa illahu lakum. Bu ngeen toogatee ci jotaay bi yonent bi nekk wala seen jotaay bopp sax bu mu mën a doon, ba seen moroom ñëw war a toog, yëngatu leen mu toog. Bu ko defee kutumbal ba gën a yaatu te ñëpp dégg, waaye ñu njëkk a dikk buñ ne mapp ci yonent bi toog, ñi ca des ñu jalax leen ca ginnaaw, loolu du yoon. Di leen yaatalante, su ngeen yaatalante ci jotaay Yàlla dana leen yaatal. Waaye nag loolu yi mu ci jotaay booba de, daayira bi nga nekk sax ngeen toog di durus mbaa ngeen di rajas wala ngeen di mawlud, nit ñëw bëgg a toog, ngeen yàqali jataay bi mu dugg toog sax, Yàlla da ci yaatal seen mbir, ndax jaamu Yàlla la. Mu ne wa isa xiila unsusu fansusu yarfa illahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajatin wallahu bima taamaluuna xabiir. Unsusu nag mooy jóg leen, unsusu mooy yeweku leen, waaye nag du yeweku leen yi dem leen, jóg leen yi, yëngatu leen yi, te yaatalante moom la ca jublu. Moo tax mu ne bu la yonent bi ne jóg leen ci jataay bi, jóg leen ngir ngeen mën a yaatalante, defaraat toogaay bi, ndax unsusu mooy defar leen toogaay bi, te loolu mooy yaatalante leen ñëpp toog. Waaye buñ leen ko waxee def leen ko. Waa ahlu Badar nag ñoo indi aaya bi, ndax lenn ci ñoom dañoo masoon a dikk ci yonent bi, te ku ñu wax Saabit Ibnu Xays sax ca la bokk. Fekk yonent bi nekk ci jàkka ji moom ak saaba yi, ñi nuyoo taxaw tuuti day naagal ngir bëggoon gaa yi wër yonent bi yaatu yi gën a yaatal jotaay bi, ñu toog, gaa yi bañ koo def. Ah, ñoom itam ñu taxaw rek, ndax xam nañ ne buñ yaataloon jotaay bi dana nu xëcc ci kenn yaatalu leen. Loolu nag taxut daal mu neex yonent bi. Léegi yonent bi jékki-jékki daal ne ee diw jógal, ee diw jógal, ee diw jógal, ba yëkkati lu toll ni waa alu Badar ñooñu taxaw, mu yëkkati ci mbooloo mi lu toll ni ñoom, ndax ñooñu kat dañoo jëkk ci lislaam te jaar nañ fuñ mën a deewee ba tey.
Loolee mu yëkkati nag ñenn toogloo ña ca des, naafiq yi daal di ne Muhammad mii nekkul ci justice, amul démocratie. Ñii ñëw ba toog bëgg koo jege, mu yëkkati leen jël ñeneen teg seen place. Aaya bi nag daal di wàcc. Ba ko naafiq yi wax nag, dañ doon déyante di ko wax ci suuf, waaye ñu ngi woon ci mbooloo mi di ko wax. Foofu di nga fi gisee ne mbooloom jiin diine moo gis am na ca ay boroomi cër yoo xam ne dañ leen di cëral. Loolee moo waral aaya ba daal di wàcc, jàngale ni nga xam ne noonu lañ mën a toogee ñoom yonent bi ak i saabaam, te ku dikk ñu yaatal la nga toog te du tee ñu continuer. Bu gan dikkee itamit ñu yaatal ko mu toog te du tee ñu continuer. Waaye yaatalante googu nag ci lépp la de. Yaatalante ci wërsëg, bu dee yaa ma ëpp la nga dimbali ma. Yaatalante ci xam-xam, bu fekkee yaa ma raw nga jàngal ma. Yaatalante ci ak dégg, soo ma gënee dégg la soo nga wax ma ko. Yaatalante ci ay dënn, su ma la tooñee nga muñal ma. Yaatalante sax ba ca bàmmeel ya. Te loolu dañ koo def ngir jàngale jikko yu rafet yi nga xam ne moom la ab jullit war a meloo ci biir jullit ñi, wekk mag ña, yërëm gone ya, kenn ku ne nga xam place ba ko Yàlla jox nga jox ko ko. Su mag bu mag dikkee ci biir mbooloo wala boroom xam-xam ñëw ci biir mbooloo, day am ko wax gis ne ah man taxal tey kaay toog, daal di jóg jox ko place ba, ndax moo gën koo ko taxaw. Mbala sax ñu toog ba ñu wax la ne diw jógal, bu ko defee seytaan jaar ci yàqal la yàqal keneen. Ndax yonent bi nee na kat laysa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana wa ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar. Ku wegul sunu mag, yërëmoo sunu ndaw, digle woo mbaax te di ko def, tere woo mbon te bàyyi ko, bokkoo ci nun. Mu daal di wéy ne yaa ayyuha alladina amanu iza naajaytumu rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa zalika xayrun lakum wa athar fa in lam tajidu fa inna Allaha gafurun rahim. Loolu nag laaya boobu daf cee màggal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te it bëggoon cee woyofal ab coonoom. Ndax xam nga boroom xam-xam li muy wéye moom du ko wax kenn. Boroom xam-xam dañ koy taaj di ko laaj, du buuse du liggéey. Lañ koy sant ne ko ñun de dañ laa yaakaar ci nangam, bëgg ko nu ko defal. Surtout nag jamono yi léegi nga xam ne mën ngaa ne sax ci sa oto di ko dawal, fab sa téléphone teg ci sa wet, woo ku nekk ci liggéey ne ko man de masala sàngam ak masala sàngam ak masala sàngam laa bëgg nga waxal ma ko. Yaa nga wéyali dawal sa oto de, mbaa yaa nga wéyali ci sam njaay ak sam jënd, wala yaa nga wéyali ci sa ñaw ak sa, wala yaa ngay tabax, wala looy def yaa ngi koy def. Kooka moom daal di bàyyi lam doon def lépp, bàyyi liggéeyam, toog di la ko waxal ci téléphone am ba mu yegg, mu lancé la ko, mu ne tiit ci sa téléphone. Doo ko yàkkamti de, ah boroom xam-xam ba wax na ko, kon nan bàyyi noonu, saa yi ma amee jot man dinaa ko xool. Soo amee jot nga xool ko, moom empêché wut ci yow dara ci sa liggéey, waaye moom mii jàngalekat bi moom empêché na ko, ndax dana bàyyi lépp li mu doon def. Ni mu nuy dale lay dale la dale woon yonent bi. Ba yonent bi ne bu ngeen dee di taaj yonent bi di ko, Yàlla ne bu ngeen dee di taaj yonent bi di ko laaj, yëkkati leen dara joxe, ndax bu ngeen ko defee mu mën caa jàpp ba mën leen a jàngal diine. Waaye bu dee moom dafa féetewoo jàngal leen diine, te ku ci jël sa leçon liggéey, moom mu toog di jàngale, day xëy. Yaay Aïchatu ne ko te dépense amul ci kër gi, kon bul boo julli jee bul fa jël si waat. Maanaam damay tax misaal moomu. Loolu mooy sax danaa jiitu mu rasul fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa. Loolu moo gën ci yéen. Su ngeen amut nag, ah Yàlla jéggal na leen, ndax Yàlla kuy jéggale le, Yàlla kuy yërëme la. Mu dellu wee ni yaa ayyuha alladina amanu la a ashfaqtum la ci teg, a ashfaqtum, naam. Mu daal di ne a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa aw sadaqatin fa in lam taf'alu wa taaba Allahu alaykum wa aqimu salata wa atu zakata wa atiu Allaha wa rasuluhu wallahu xabirun bima ta'malun.
Ashfaqtum jooju mooy ndax da ngeen a ragal ne su ngeen yëkkatee jox yonent bi seen alal day manqué, wala ndax da ngeen di ñàkk ca joxe googu ngeen di joxe, ci bu ngeen bëggee taaj yonent bi di ko jàngaleloo jamono ju nekk di ko laaj. Bu leen ragal ñàkk, Yàlla mooy ki leen di wërsëgale. Su fekkente ni loolu jafe na ci yéen itam, Yàlla jéggal na leen ko, yolomal na ngeen man di laaj te du ngeen joxe dara. Waaye nag bu ngeen ko defee na ngeen sax ci jaamu Yàlla ak topp ko, ak moytu waxtu yu julli di ko def, ak joxe asaka. Ndax li yonent bi jàngal ci ak jaamu Yàlla, su ngeen ko ci fayut dara te jaamu ji ci Yàlla da ci am restaurant, kon pertut. Boroom xam-xam bi perte nag mooy boroom xam-xam bi jàngal nit ki diine, nit kay du ko ca jox dara te nit ki du ko jëfee, kooku moom perte na, ndax xam amul njëriñ. Jooju wax jeex, mu ñëw ci beneen bunt. Bunt bi mu ñëw nag mooy ñi nga xam ne dañuy dem di lonko gaa yoo xam ne Yàlla daf leen a mere. Yàlla ne alam tara ila alladina tawallaw xawman xadiba allahu alayhim ma um minkum wala minhum wa yaxlifuuna alal kasibi wa hum ya'lamuun. Ndax gisuloo ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk ci biir jullit ñi ba noppi dem di jaxasoog ñi gëmut Yàlla lonkoog ñoom, te ñooñu mooy naafiq ya. Dañ daan lonkoog yahuud yi, di lonkoog mushrikiina yi, ba noppi te bëgg a bokk ci jullit ñi. Yàlla àtte ne ñoom day bokkuñu ci yéen jullit ñi te bokkuñu ci yéefar yi, kon ci diggante bi ñoom ñooy naafiq ya. Te nag fu ñu toll di leen giñal ak sama bakkanu doom, man kay ci yéen laa nekk, te du dëgg. Te ñoom jamono dañuy giñ di wax loola xam nañ ne dañuy naxe waaye waxuñu dëgg. Ñooñu nag la Yàllay waajal mbugal gu tar, ndax ñoom la ñu def dafa ñaaw. Bëgg a nekk ci jullit ñi, bëgg a nekk ci yéefar yi, demuñu cëng dikk ñu jama, buñ dikkee fii bokk ci ñun, buñ demee fee bokk ci ñële, loola moom du lu mën a nekk. Ba léegi mu wéy ne ittaqasu aymaanahum junnatun fa saddu an sabilillahi fa lahum azabun muhin. Gis nga seen ngiñ loolu ñuy giñ te du dëgg ci ñoom, moom lañ def ab fegukaay ba deesu leen rey, moom lañ def ab fegukaay ba tax nit ñi duñ mën a dugg ci lislaam, moom lañ def ab fegukaay ba mën a jël am lënt di ko dugal ci xol yi ñi seen ngëm dëgërul, moom lañ def ab fegukaay ba mën a def ay pexe yu bon ak di wor. Dooni naa fekk gëmuñu Yàlla te ànd ak ñun di julli, ñooñu dey Yàlla dina leen mbugal mbugal gu metti boole ko toroxal leen. Alal yi nga xam ne moom lañ fay jële, doom yi ñu am mun leen a jariñ fa Yàlla dara, ñooy ñooy waa safara te ñoom foofu la ñuy sax ba dàkk. Moo tax innal munaafiqiina fi darkil asfali mina naar. Kañ la loolu di am? Bis bu leen Yàlla di dekkal, ñu di ko giñal comme niñ leen doon giñale yéen ci àddina. Naafiq du daanu mukk. Boo ko waxee fii mu ne wallaay Yàlla xam na ne maag yéen man kay ni ma ragal Yàlla, man kay juri la. Waaye bu demee àllaaxira ngiñam loolu dafay yóbbu de, billaay wallaay Yàlla ñii laajal diw ak diw maa daan dem jàkka dafa daa def lii kii. Loolu itam ngiñ li day continuer ba yomal xiyaam, mu di ko giñ, te ngiñ loolu du ko jëriñ dara. Bis bu leen Yàlla di dekkal. Léegi nag ñoom fii ñu nekk ci àddina dañoo defe ne ñu ngi ci dara, waaye nekkuñu ci dara, ndax nekkuñu jullit, doonuñu yéefar ñoom naafiq yi. Te itam dañoo yaakaar ne ñu ngi ci dara, te fekk ñoom ay waxkati neen lañu, waaye liñ nekk du dara. Mu teg ci ne istahwasa alayhimu sheytaanu fa ansaahum zikrallah. Seytaane moo leen not ci seeni xol, fàtteloo leen fàttaliku Yàlla.
Ñooñu seytaane not ci seeni xol nag, fàttaliku loolu, fàttali leen fàttaliku Yàlla, ñooñee ñooy waa kër seytaane, ñooñu ñooy perte ëllëg. Yàlla daa di ne inna alladina yuxaaduuna Allaha wa rasulahu ulaika fil azallin. Ñi nga xam ne dañuy juyoog Yàlla ak yonent bi, bu Yàlla jaaree fii ñu jaar fee, bu yonent bi jaarloo nit ñi fii ñu jaar fee, ñooñu ñoom àllaaxira ca ñu torox ne la ñuy bokk. Te ndaxam pexe yu bon yooyu ñuy pexe yépp terewul Yàlla moom nee na man dogal naa ne maag sama yonent ak ñi ma topp ñun ñooy not, ndax man maay boroom kàttan, man maay boroom noteel. Kataballaahu la aghlibanna ana wa rusuliya. Yàlla li mu dogal mooy man maay not maag sama yonent ak samay yonent, ndax Yàlla mooy boroom kàttan, Yàlla mooy boroom noteel. Aaye bii di ñëw nag moo ma gën a yitteel, moo tax ma topp ko ba mu jeex benn par benn. Mooy laa tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil axiri yuwadduuna man haada Allaha wa rasulahu walaw kaanu abaa'uhum aw abnaa'uhum aw ixwaanuhum aw ashiratuhum ulaika kataba allahu fi qulubihum al imana wa ayyadahum bi ruuhin minhu wa yudxiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu ulaika hizbullahi ala inna hizballahi humul muflihun. Nga gis ne li parti yi bari bari, ñaari parti dong la Yàlla xam. Parti Yàlla mooy ñi ko gëm, def lim santaane, bàyyi lim tere, pratique charia islamiya, ak parti seytaane mooy ñi ko weddi ne duñ jaar fa Alxuraan rëdd. Sàmba diggante yi nag ñooy ñi nga xam ne ñoom la mujjee, ndax dafa wax ne dooma sa gis mukk nit ñu ne gëm nañ Yàlla, gëm yonent bi, gëm bis penc, ñiy sopp koo xam ne dafa mooy fi Yàlla rëdd. Fii nu toll nii nag, ci jamono jii ñu toll, fii nu toll nii nag, aaye bii nag day door a wàcc, ndax li tax day door a wàcc mooy ci lañ toll. Bari waa nag kuy wat kurus di tuddee boppam ab sëriñ, ne day teg nit ñi ci yoonu Yàlla, te tey jii la mu defoon, la mu nekkoon yëpp bàyyi na ko, ma nga topp nit yi àddina yoo xam ne gëmuñu Yàlla. Te Yàlla nanguwut ngëm ak ku dem ba doon ab sëriñ, yor baatab diine, di topp nitu àddina koo xam ne gëmut Yàlla te du ko atte. Yàlla nee na kooka waxuma la ab xame, waxuma la intérêt ju mu lay defal, waaye bu doon sa baay ànduma ci, bu doon sa doom ànduma ci, bu dee sa mbokk ànduma ci, bokkee ci sa askan ànduma ci. Ndax ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, Yàlla dafa dogal ci seen xol ñu am ngëm, mu dëgëral leen ci leer gu jógee ci moom, te bëgg leen dugal àjjana ëllëg joo xam ne ay dex ñooy daw ca ron ga, ñu sax fa dàkk. Yàlla gërëm leen, ñu gërëmloo Yàlla, te ñoo ñuy parti Yàlla, te parti Yàlla ñooy way texe. Kon nag boo bokkee ci parti Yàlla ba noppi bëgg wëlbatiku dugg ak waa seytaane la xasoog ñoom, bëgg a topp Yàlla ba noppi tey ànd ak ña koy moy, Yàlla moom sippi na la ci parti bi sànni ca xaj, yow yaa des ci biir. Yéen Yàlla tamit tam lu sellal. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.